Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yéen daal ngeen ne coow lu di ngeen du ngeen ko arrêté, ku ne di gën a ñaaw moroomam làmmeñ. Ah, yow Mami Cobra, sa jëkkëru yaay ngay génnal, loolu de xamuñu ko woon. Xam nga lii moo tax histoire baaxul. Ku ne yaa ngi suli sa bopp sa morom ay mbootam. Yéen a doon ànd de, yéen a doon ànd. Ku ci nekk nag loo waxal sa morom yaa ko wax, yaa ko wax de. Maam Njaay nee na Mami Cobra jëkkëru yaayam lay génnal. Ah, kon sa loolu moom yëguñu koon, sa jëkkëru yaay ngay génnal. Yow tamit Maam Njaay, Mami Cobra nee na boo doon dem Dubaay, sa employé nga doon yóbbu mu lay jox ax bi. Xam nga man dama koy rafetal, damay woddo wax ji. Ax ku ko dégg xam nga lan la. Ñaaw na de, di dem Dubaay yóbbaale sa employé mu lay nukkus. La ilaha illallah. Ñu netti noonu, ñu ne Mami Cobra giwin la. Ah, mami boobu dang ñu ko neb, boobu moom yëguñu ko woon. Xamuñu woon ne giwin nga, xamuñu woon ne giwin nga. Ci coow lii lañ ko xamee. Dëgg la du dëgg nag, du samay kàddu, kàdduy Maam Njaay la, Mami Cobra. Waaye yow dama ne ana bàjjanu gox yi ñi arrangé nit ñi ci koñ yi? Yéen seen koñ amul bàjjanu gox? Bu amul bàjjanu gox nag, ma ku nekk naa la fekk ba sa kër régler problème bi. Ndax bu ma fekkee Maam Njaay ba palaasam, dinaa ko ne mu noppi, te dina noppi. Mami Cobra, ma fekk la ba ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, ne la noppi, di nga noppi. Bàyyi leen coow li, coow baaxul. Ku nekk yaa ngi yegg sa morom jaajaan njaay. Man la ma gën a metti ca coow la, seen nday yeeg seen maam yeeg seen baay yi ngeen xam ne seen yoon nekku ci. Mami Cobra nee na yaayu Maam Njaay savon caga la woon. Maam Njaay ci mbedd yi la doon fanaan, kenn reconnaître ko woon. Lii de xamuñu ko woon, ñun sénégalais yi xamuñu ko woon de. Sénégal, bàyyi leen weerante, bàyyi leen weerante bi. Ñu neeti noonu, Mami Cobra ne Maam Njaay, yow sa jëkkër ji yaayam bëggatu la, dalaa génnee ca biti. Sëriñoo sëriñ yaa ngi fay dem di ko liggéey. Monsieur Fayda, yërëm naa la doom. Bu dee yow sëriñoo sëriñ ñu ngi la fay yóbbu, xanaa guddi yi ñu toll ko nelewoo. Ah, sëriñ de kuñ fa yóbbu moom dina liggéey, moom dootoo nelew, sa fit bay tëf tëfi. Bàyyi leen yàqante bi, ñàkk ngeen kersa te ñàkk ab yar. Joomaay, yow laay wax, joomaay, dég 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 dég, lii duñu topp. Ay jigéen yuy live di saagante ndey duñu topp ci sa nguur gi. Ñàkkab kersa beeg ñàkkab yar gi, saaga wante ndey geeg waxante lu ñaaw yeeg loo xamal sa morom wili bande ko duñu topp. Audio yi nuy fiwitante duñu topp ci sa nguur gi. Jomaay, génnal nag nga wax ci sa dëkk bi. Nee nga dangay changer réew mi, loolu ngay njëkk a changer. Ñiy saaga di live, ñiy wili baadante di xasante. Jomaay, barke papes, lii dafiy jug. Jomaay, lii dafiy jug. Ko serere refu mi ko serere refu, lii dafiy jug. Jomaay, ay mag yi jëm yor seen njaboot di saaga wante ay ndey, nee naa la lii du la topp ci sa nguur gi. Wote ko assemblée, bu ko defee ñiy live di saagante ndey ñu ba ko. Bàyyi leen live bi di saaga wante ndey. Wax naa ko joomaay, dina ci jug. Wax jaa ngi ñaaw tey law di dem de. Mami Cobra, yow démb dama laa wax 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 ju am solo, waaye xam naa dégloo goo ko, ndax fi mu nekk nii amagoo jot. Gis nga nit di nga wax ba lambal sa bopp. Góor gu la bëggoon pour ñëw takkale sax du la takk, ndax xam nga lu tax? Fa yowa du man yeggu fa. Mami, amagoo jëkkër, amagoo doom, xale bu ndaw nga nekk Cees kaay di liggéey. Mami, xale bu ndaw day moytu xale bu xam lépp. Yéen balaa maa dee ngeen naan dangeen a yor ay milliards, ay millions. Million day dara. Million lan la? Fukki ñaar fukki yoo téye nii, fukki ñaar fukk, 20,000 nga boole ko ba muy fukk mooy million, du dara. Lekku leen, naanu leen lu fi nit ñi lekku naanuñu ko. Duuli mbaam yoru leen ko lu nit ñi yorul. Oto ngeen yor di dawal, nit ñi yor oto di dawal. Bu ngeen xëyee añ reer ndekki, nit ñi dañuy ndekki añ reer. Lan ngeen ëppalee nit ñi bay ngar-ngali ni? Da ngeen fee yor lu kenn yorul, da ngeen a am lu nit amul. Bu dee kër gu ngeen di fanaan, kër ga ngeen di fanaan, nit ñi am nañu kër. Ci benn lal ngay tëdd, nit ñi am nañu lal.
Oto ba ngay dawal benn la, nit ñi am nañ ko. Boo yoree 105 oto, benn oto ngay dawal, dawaloo 100 oto, benn oto ngay yéeg dawal. Boo wàccee xëy na nga yéeg beneen ba. Nit ñaa ngi dawal oto. Waaye wa lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ngeen mel ni ku lekk lu nit ñi lekkul, wala ngeen naan lu nit ñi naanul, di may di dugg suñu kaw nii. E xam nga lu ma leen di yëgal? Réew mi da ngeen koo bokk ak seeni morom. Yéen bu ngeen yoroon ni milliard, ñun duñu bokk ak yéen réew mi, duñu bokk ak yéen réew mi. Ñàkk ngeen kersa, réew ngeen te gisu leen ku leen wax dëgg. Ndax mag ñi leen war a wax dëgg, ñoom ngeen dëggaate cottanteeg ñoom ba ñu toog jàpp seen jàmbur. Yéen ngeen di duggi rek suñu kaw. Leb ngeen banque yaa leba leba leb. Ay bu banque doon wax, bu banque doon wax, banque sagal nit ñi de. Bu banque doon wax tey rek ngeen di dégg, ngeen di xam ne banque, bu banque doon wax ngeen xam ne ñoo leen dàq wax de. Du ngeen may nit ñi jàmm. Lii lan la nii? Waaye yéen a ñàkk kersa te réew waay, te ñàkk ab yar nag. Ñàkk ngeen kersa, réew ngeen, ñàkk ngeen ab yar. Bu ngeen respecté woon seen ndey ya ngeen bàyyi ca kër ga, xam ngeen ne du ngeen nekk ci internet bi, ay mag di seetaan internet bi, ngeen naan ŋaar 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 ŋaar, ku nekk loo xamal sa nawle di ko génnee. Man nag alhamdulilahi rabil alamin ba ma amul xarit. Man ñaari nit ma ñor ci réew mi: Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar ma sa isa jëy Fatim Penda ak maa ñaan. Bu ñu fi amul woon, congolais laay juddoo laay doon. Déjà man paradin yee laa bokkuma ak yéen dara. Seen wax ju ñaaw ñaaw ngeen làmmeñ mën a wili bande, amu leen bàmmeelu biir. Waxoon naa leen fi, tay leen bàmmeelu biir yi, tay leen bàmmeelu biir yi. Wax jaa ngi ñaaw, wanaa su leen wax ji. Mama naa la paix, mami Cobra netetu moom kenn déggatu ko. Moom netetu xam na boppam ba toog jàppa njàmburam, moom kenn déggatu ko. Xanaa kon yéen netetoo leen ëpp fulaak fayda. Moom de toog na jàppa njàmburam ba ñu ko xasee ne ko salëf li comme netetu bu nëpp la toog jàppa njàmburam. Eela kama sala nax raatoy sa sabali. Bref, xam nga nag lu ma bëgg, coow li damaa bëgg ngeen génn ne ci Bijou Ngoné, keccat leen ci Bijou Ngoné ba mu set. Borom confrontation Bijou daa amee naqar ndax yaayam la ñàkk. Seen wax yu bon yeeg seen xasaate gii, génnee leen ci Bijou Ngoné nag. Te xam naa ne bés bu toogee ba reprendre liggéeyam, bëgg naa mu invité leen, tegaat leen ci raay bi, ndax yéen respecté wu leen seen ndey yi, respecté wu leen seen baay yi. Xam ngeen kan ngeen respecté? Bijou Ngoné. Bu leen invité wax ak yéen, nga gis ku nekk toog jàpp sa njàmbur. Waaye yéen a ñàkk ab yar te ñàkk a kilifa nag. Ab xale bu tuuti moo leen di noppi leen, ngeen di noppi, mais seen ndey yi ci biir kër yi, buñ nee leen noppi leen sax du ngeen noppi. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Bàyyi leen coow li te bàyyi wax ji. Ba nu fale président bu bees ba tey kenn mënta savourer mbégte meeg bànneex bi. Sénégalais yi ñu ngi xaar pour savourer seen mbégteeg seen bànneex. Ngeen amee réseaux sociaux yi rek. Xam nga man moom dama ciy wax lu sama àq nii rek, waaye xam nga ne man moom, man génn naa Sénégal bu yàgg. Man dama ciy wax lu sama àq rek di leen waxal. Waaye xam nga ne ngeen am victoire, président bu bees, ñetti nit ñi amee réew mi mënuñu leen a may ngeen savourer ko. Fuñ ko teg? Du ngeen may nit ñi jàmm? May leen nit ñi jàmm. Nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar. Nee naa la dafa génnee single bu bees. Maar xam nga nee naa la bu wax jeeg coow li bëree du moom, waaye bu liggéey beeg def social beeg jëf ji bëree moom la. Kenn du ko dégg ci ay détails wala ay naka sudul noonu. Nee naa la ku xewle woo ko, boo ko joxee cër, respecté ko, teg ko place am, day dem wuyu ji la. Waaye bu ko defulee, mu nga ca studio am di liggéey lu bégal ay fansam. Ñu ngi ko gis ci internet bi, mu nekk ci biir studio am di def ay répétition am yu am jom. Waaye nee naa la muy pareel ay fansam lu doy waar loo xamante ne nii rek. Nee naa la après koor gi day daal di reprendre liggéeyam. La ma la waxoon laa lay waxaat, Maria Sin may sa bige, dama lay ñaanal gudd fan ak wér. Làmmeñ ak cat sori la, coow lu bëri leeg yàqante beeg weerante beeg wili bande wante beeg génnee audio yeeg wax yu ñaaw yépp sori la. Defoo ci réew mi, waxoo fi réew mi luñ lay xeebe. Liggéey, jàpp sa njàmbur, personnalité ak dignité, takk say or, xeeñoo sa parfum, sañ sa yére yu rafet ya. Koo mën a dimbali ci réew mi, dimbali nga ko. Yow dimbali woo kenn. Xuloo jot nga génn naan maa ko defaloon lii, maa ko defaloon laa. Yéen ñi xuloo nag, Yàlla baax na nag ba man kenn mënu musuma cee may 100 francs, ndax yéen nag amu leen bàmmeelu biir. Ah, yéen lu ngeen defal nit di ngeen ko weer wax ko. Bàyyi leen seen xuloo bii, ku ci nekk ñu ngi xam sa jikko nag. Nëb leen seen jikko yi. Ay waay, am leen sutura.
Jikko danga koy nëbb, waaye nee naa la boo ko nëbbee ba sonn, mu ne la damaa xaar ba sonn gisuma la, ma daal di ñëwaat. Ku ne nag ni nga mel nga wone, ku ci nekk ni nga mel rek nga wone. Yal nañu mus Yàlla musal nag ci ku amul sutura, ndax kee toog fee naan la yow giwin nga, kee naan ko booy dem Dubaay saw far ngay yóbbu, kee naan ka sa maam sàcc la woon. Man li ma gën a metti, seen waajur yi ngeen dugal ci xuloo bi te seen yoon nekku ci, naan sa maam sàcc la woon. Dégg nga, kee naan kan sa yaay caga la, ñu neeti noonu, ñu ne kii ne ko sa doom ne maam Njaay savon, sa doom ju njëkk a ja, ah ay ñaaw na ku ko jur, ku jur sa doom ju njëkk a ja. Xuloo baa ngi tàng, ñaaw na, ñaaw na. Li kenn xamul lu mu doon ci Sénégal. Bàyyi leen coow li wat seese. Arrêtez-vous, arrêtez. Lii lan la nii? Ngeen nekk ci weeru koor, ngeen ne yéen du ngeen may nit ñi jàmm. Ku ne loo xamal sab nawle rek yaa ngi koy génnee di ko ko wax. Man nag je remercie bon Dieu ba nga xamee ne nii aw ma xarit, aw ma àndandoo. Man sama liggéeyal sama xarit sama kër. Bu ma liggéeyee ba wàcc, maa ngi sama biir kër. Def leen seen liggéeyukaay yi xarit. Xarit amatul, gaayen dëmm la. Hello guys, yaa xayti mulaana. Yow Tutu Astu, yaa ñàkk personnalité ak dignité. Yow sa rafetaay, sa jaayum diw ne muut, xam ne koo jaayul diw ci réew mi du diw. Yow looy yàkkamti, looy mel ni biir buy daw di daw bay daanu, nga dem jël faux compte joojo naan danga yéen a ñàkk ngor nag te yàkkamti seen àddina. Gis nga wërsëg saa yoo ko yàkkamtee, boo ko lekkee rek gàq ko. Yow lan moo la jaral lii boo joojo di la porte plainte? Man Sénégal lu tax doylu wuñu? Doylu wu leen, ñàkk a doylu lu leen lu ngeen dug, ñàkk a doyloo leen ko dugal. Yow kaar macha Allah, dangaa rafet, la ngay jaay baax ba àddina seedeel la ko. Looy yàkkamti, looy jël diwu jàmbur di fa def faux compte? Xam nga kon doylu wu leen ci Sénégal. Bu leen maam Yàlla wàcceeloon asamaan si sax, nga ne ko Yàlla doyul, wàcce waatal. Yow Tutu Astu, yow lan moo la jaral lii ci sa àddina? Ah joojo mi nga xamante ne daa am personnalité ak dignité. Te xam nga lu ma neex ci joojo, moom patak organisé la def ba pare di def li muy def ci suuf, jàppa njàmburam. Joojo moytu leen ko, dafa jàng. Gis nga ku jàng ba ne xër ba pare boole patak organisé di liggéey, danga koy moytu. Yow nag Tutu Astu, yow bett nga ma torop. Nit dangay am personnalité ak dignité, nit dangay doylu. Ana ngor, ana sa dignité ak sa personnalité? E xoole sama vidéo bere fak yàqay timulaanaa sax du ko am. Ah doy na waar.